Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci seen matinale Evenprod Média. Ñu ci ànd ak toute l'équipe. Soxna Ndeye Khady, ñu ngi leen nuyu.
Ñu ngi lay fay, Chérif, di nuyu bu baax Pape Cheikh Sylla ak ñi nga xam ne ñoo toog di ñu seetaan.
Pape Cheikh, ñu ngi lay nuyu yow itam.
Ñu lay nuyu bu baax, Chérif, di nuyu Ndeye Khady, di nuyu communauté bu Evenprod Média yëpp ci suba si.
Dinañu ànd ak yow léegi ci li yéenekaay yi xëyee tey. Laata loolu, xibaar yi ci wolof, Ndeye Khady, bokk na ci génn àdduna président CODEPS di ñu koy wax, ñu ko doon wax Djibi Mbaye.
Djibi Mbaye kon daal di ñàkk bakkanam, ni nga ko waxee noonu la, moo nekkoon président bu CODEX, di ancien détenu politique yi. Moom nag mi ngi ñàkkee bakkanam foofee ca Golf Sud. Kan la woon dëggantaan? Dañ ci ànd ak Lalla Rasoul Wele.
Portrait bi Lalla Rasoul tamit wax ci teewaayu Macky Sall mi nga xamante ni xaar nañ ko fi suba. Laata ñuy préparer élément bi ci Djibi Mbaye, événement politique bi, Pape Cheikh, mooy le retour du président Macky Sall, di am na ñu koy woowee succès diplomatique. Est-ce que mën nañ ko jàngatee noonu?
Si, en tout cas luy lu rafet la ci Sénégal, parce que il s'agit d'un ancien chef d'État bu sumbee lu mel ne dem wuti secrétariat Nations Unies, da doon gàkk-gàkk boo xamante ni histoire doon na ko retenir, que réewam bañ ko soutenir. Amoon na ay différends parce que passation bi nekkul woon lu facile diggante régime Macky Sall ak régime bi fi toog. Maintenant nag, comme ay Sénégalais, comme ay kilifa, fexe nañ ba surpasser loolu. Tey président Diomaye Faye dina recevoir Macky Sall au palais. Loolu c'est un bon point pour notre diplomatie. Xaw ma ba xam dañ ciy tudd monsieur Niang, Cheikh Niang wala déet.
Oui.
Mais
Cheikh Niang moom mooy ministre des Affaires étrangères.
Des Affaires étrangères, mu nekk koo xamante ni muy ñi nekk ci diplomatie bi, muy globalement sénégalais yi, ñëpp rafetlu nañu posture am, am njort bu rafet ci par rapport ak parcours am ak yëpp. En tout cas lu rafet moo gën lu ñaaw, comme ni ko olof di waxee, te gàkk-gàkk la woon quand même. Léegi nag ñuy xool lan mooy tukkee ci tête à tête bi diggante Macky Sall ak Diomaye Faye. Ci njort bu rafet, jàpp nañu li ciy tukkee rek mooy ci ginnaaw bi Sénégal officiellement daal di soutenir candidature Macky Sall.
Alors dinañ ci ñëwaat donc ci kanam, waaye léegi léegi dañuy teewlu Lalla Rasoul mi ñu defal portrait ki jëm si yàlla Djibi Mbaye, nekkoon président collectif des anciens détenus politiques. Ñu teewlu.
Djibril Mbaye nekk ku ñu ràññee loolu ci kuréel gi nga xamante ne ñoom ñoo doon jàppale ex-détenus yi ci événement mars 2021 2024. Moom nag, gannaaw xeex gu méttee métti boo xamante ni commencé woon na ko ngir ñu mën leen a boolewaat ci réew mi, maanaam réinsérer leen ngir ñu mën a continuer waat dund normal ci biir askan wi. Loolu nag bokk na ci liñ doon xeex saa su nekk. Boo xoolee sax ci média yi nga xamante ne moom la ñu doon génn wala marche yi ñu doon organiser, bokkoon na ci ñi ci gën a ràññee ci kanam, mu leen di daal di defal li nga xamante ne nii mooy wax seen àq ak seen yelleef ngir ñu mën leen ko jox bu baax a baax. Moom nag, prison bale di Rëbës, jàpp nañ ne ba mu fay génn dafa amee woon jàngoro boo xamante ne moom moo ko lor, ba tax na sax bokk na ci li waral tey mu daal di ñàkk bakkanam. Jamono ji may wax ak yéen nag, moom Djibril Mbaye daal dinay génn àddina ni ko tey ci 15 juillet 2026, ñu fas yéene ko jébbal boroomam fële ca Touba.
8h15 minutes, Ndeye Khady, bokk na ci wàllu xibaar ba tey li ñu woowee féminicide, maanaam ay jigéen yoo xamante ni dañ leen di faat. Féministes yi nag ñoom jóg nañu taxaw.
Féministes yi jóg nañu taxaw ndaxte bi at mi door rek léegi rek lu ëpp 10 nit ci ay jigéen daal dinañu leen nag kon faat, ba tax na mu doon mbir moo xamante ni dafa jéggi dayoo. Ñoom nag ñu taxaw temm ci ne lu nu mel dafa war a dakk ci biir réew mi. Dañ ci ànd ak Mamadou Dieng.
Bii mooy bu ci mujj, gone gu jigéen gu am 14 at gu ñu faat ca Medina Wandifa.
Ci anam wu jéggi dayo.
Am tiis, am naqar, lu métti la en tant que jigéen, lu métti la en tant que yaay, lu métti la en tant que citoyenne, lu métti la en tant que koo xamante ne dafay xeex lépp lu jëm ci àq ak yelleef fu jigéen, en tant que àq ak yelleefu doomu aadama.
Amul benn bés booy tëb te doo gis ci presse bi ñu génneel la ay jigéen yu ñu faat, ay xale yu ñu faat, ay jigéen yu ñu violé, ay xale yu ñu violé. Donc mu nekk ay situation yoo xam ne yu doy waar la, yu metti, et que régulièrement muy ñuy constater que dafay mel ni dafay gën a yokk, et que sax parfois on a l'impression que kenn jéemu ci dara, kenn defu ci dara.
Ñaari faat yu doy waar ci benn semaine. Xale bi am 14 at, am ay jafe-jafe physique, boole kook xel mu neexul, ak beneen xale bu am 2 at boo xam ne dañu ko sàkku laataa ñu koy faat. Association féministe yi ne jot na sëkk, ñu ne na lépp taxaw ba ñu lijjanti jëf yi ba noppi laataa ñuy wéyal.
Ay jëfkatu ñaawteef, soo demee ba nga xam ne ñi lay lor nekkatuñu ci mbedd mi, mais ñu ngi ci sa biir kër, da ngay posé wu ay questions, parce que boobaa xamatoo yow kan ngay am confiance. Suñu demee bay gis papa buy violé doom, suñu demee bay gis am nañu ci cas de viol yi en 2025 koo xam ne 34 ans la am, mais bàjjanam bu am 60 ans la violé. Donc pour dire que dañoo nekk dans une situation bu nga xam ni ba ci suñu ay biir kër nekkatuñu en sécurité. Donc su fekkee ba suñu biir kër nekkatuñu en société, naturellement dinañ poser wu question: aujourd'hui, société bi ñu yore, ban société la? Fan la ñu jaar ba egsi fii? Lan moo tax instant bi ñu nekk di jël yoon bi ñuy jël? Maintenant nag, après ñu xool naka la ñu mën a def ba lii ñu gaaw fee jóge, parce que du ci suñu yoon te baaxul ci ñun jigéenu Sénégal, parce que bu yàggee dinañ jeex ko aussi.
Jéggi na dayo lool sax, moo tax nga di ci wax, keneen di ci wax. Jéggi dayo boobu moo tax ñëpp war a jukk. Boo xoolee ci quartier yi, naam waxuma ko ci français, am na lu ñu fa daan teg, mooy des comités de vigilance ngir xeex sécurité bi, fexe ba nga xamante ne askan wi dinañ booloo benn koñ, ne dinañu garder koñ bi tey, kenn du nelaw ngir sàcc bañ fee dugg. Bu ko jaree dañ ko def bëccëg bi ngir sécuriser jigéen ñi, sécuriser xale yi, ndax faat bakkan bi, sàkku leen, faat leen, mi ngi bëgg ëpp loxo.
Lu jege 10 ci ay gone jigéen ak ay soxna faat nañu leen ba atum 2026 bi tàmbaleeg léegi. Ci weeru juillet bi la gën a taqarnaasi. Li ni mel nag tax ba collectif féministe yi fi mu toll nii di amal ay manifestation ci Ndakaaru ngir nguur gi daal di ci yokk ay mesures ni mu gën a gaawee. Ñoom militant yi ñuy ñaawlu lu ñu tuddee patt pataaral kilifa yi fi nga xam ne nee nañu violence sexuelle ak sexiste daal dinay bëri ci réew mi.
Nguur gi war naa jóg. Bu fekkee ne dafa jar ñu tegaat peine de mort, nañ ko indi. Bu fekkee ne loolu moo ko fiy jëlee, nañ ko indi, ndax lii faat di doon ci ay jigéen yu ñàkk seen bakkan, ñu sàkku leen ba pare rey leen. Bu dee xale bu ndaw la, nga xam ne ki ko def utu fa bànneex, mais lan la? Dañu xool lan mooy les causes principales. Yaakaar naan tant que gisuñu loolu rek, du fi mën a saafaraaw. Lu doy waar la nag, ñu gis ne mi ngi yokk at yi saa su nekk. Raison yi xamuñu lan la, mais li ci am solo mooy métti na ci képp koo xamante ne nit nga am xel, am xalaat. Yaakaar naa ne faaw ñu bàyyi ci xel ngir mun fee dëñ ba faaw.
Discours am bi mu defoon le 31 décembre bi passé, dafa mettre accent ci loolu. Dafa tuddoon sax le mot féminicide pour wax ne dina ko boole ci xeetum violence yi nga xam ne ñu ngi koy teg ci kaw jigéen ñi. Donc moom nag mooy président de la République. Su kàddoom jibee rek, dañuy xam ni kàddoom jib na, te jàpp nañ ni am na moyens yi, am na doole ji, am na pouvoir bi nga xam ne war na mën a tax mu jël les mesures nécessaires pour que situation boobu ñu faj ko. Commencer par ci suñu législation, ci suñu ay textes, ñu fexe ba féminicide boobu ñu dugal ko ci biir, décrire ko, wax sanction yi, en tout cas teg li nga xam ne yépp mooy waral ñoo xam ni ku def lii, lii moo la ciy fekk, te bu mu doon mukk sanction yu oyof, mais sanction yu diis a diis a diis pour ñu koy def.
Ñoom li ñu bëgg mooy ay mesures yu fortes ngir ñu mën a aar victimes yi te fagaru ci jëf yi nu mel. Ñi ko jëf itam ñu daal di leen teg ay daan yu diis. Seen manifestation ci Ndakaaru dimanche bi ñu weesu, nga xam ne waajuñu ko, teewul ñu bëri ci askan wi daal di nañ koy yëg. Ñu yëkkati fay slogan yu mel ni "Silence ça suffit" wala "La mort ne vous appartient pas". Ñu yëkkati fay slogan yu mel ni "Doy na" wala "Bakkanu soxna yi nekkul ci seeni loxo". Ñoom féministes yi ñu ne léegi seen mot d'ordre mooy amal manifestation saa bu ñu faatee ab soxna fii ba nguur gi di réagir.
Jërëjëf Mamadou. 8h20 minutes. Sujet bu am solo la boo xamante ni xam naa dinañ ci ñëw ci seen émission jotaay bi ak soxna Ndeye Khady Thiam Tall. Ndeye Khady, ñu wax ba tey ci wàllu xibaar bokk.